Dañ ko mën a jàngatee diplomatiquement aussi.
Diplomatiquement, bon, je dirais pas diplomatiquement, mais visite la boo xam ne tout le temps bu événement amee, en prélude genre période, que soit mu nekk màggal, mu nekk gàmmu, wala ñu jëm Popenguine, lu mel noonu, ñoom suñu ay njiit dañuy dem seeti kilifa diine, parce que c'est évident, ndax duñu mën a bàyyi ba jour gàmmu ñuy xat-xatloo taalibe yi di dem di ziare. Foog ñu teel a dem waajal ko, waxtaan ak ñoom, ñu dénkante li nga xam ne moo di ay kàddu ci réew mi, ñu waxtaanee itam tolluwaay réew mi, ndax itam day baax, ndax fii moom ñaari kilifa ñoo fi nekk, mu nekk suñu kilifa diine ak ñoom ñi nga xam te ni ñooy way politique yi, ñi nga xam ne ñoom lañu dénk réew mi. Donte ni ñoom ñuy dénk réew mi, ñoom ñoo nekk kilifa yi nga xamante ni si ñoom ba mën a jàpp ñooy kilifa yi mag yi, parce que ñooy wax ñu def wala bàyyi leen ñu bàyyi. Mais tamit kilifa diine am nañ ci benn pàcc bu yaatu boobu ñu ngi koy bay ci wàllum pacifique, wàllum jàmm, waaye fexe ba tam ñëpp daal di mën a bool, maanaam mu jëm ci mbirum réconciliation. Loolu moom dañ koy bàyyi ñi nga xamante ne si ñoo di kilifa diine. C'est aussi, c'est toujours nag noonu lay demee. Man dans la forme noonu laa ko jàngee, tax lu mënta ñàkk la te chaque jour, comme à la coutume, noonu lañ koy defee. Lu mënta ñàkk di dem toujours. Président bu fi mënti jaar, su gàmmu jotee wala màggal, da ngay dem ci kër kilifa diine yi, ziar leen, saafonteeg ñoom, ñu waxtaan ak yow ci li nga xam ne moo tolluwaay réew mi. Dinañ la digal, dinañ la tere, que ce soit yow yaay def leen digal wala nga bàyyi liñ la tere ak lu ñu mënti doon, ñoom li nga xamante ni si mu di seen wàll ci réew mi, ñu ngi koy def te ñu ngi koy matale tout à fait.
Ok, depuis 1902 ah gàmmu mu ngi am fii ci réewum Sénégal. Ça veut dire ni ils ont encore refait seulement li nga xamante ne mooy la tradition historique. D'abord ñu njëkkee ko ci li nga xamante ne Diomaye moom la ko xalif bi daal di wax ne ko malgré yow yaay li nga xamante ne moom mooy président, mais tamit tout deviendra si li nga xamante ne lépp dafay sukkandikuwaat ci sa ndodd, maanaam muy lu baax ci yow lay doon, muy lu bon yow yaa koy gàddu. Responsabilité boobu ñu jëlaat comme message jox ko ko wala conseil, naka nga ko jàngatee?
Xam nga, xalif bu su waxee président Diomaye, mu ni ko. Rappelez-moi les propos justement. Xaaral rek, je l'avais noté quelque part. Voilà, lu wax président, comme mu ni ko: tu es le président et tu es le seul comptable. Moom, je pense que c'est juste un message fort boo nga xamante ni si mën na ko, moom lay lancer nit ñi, wala boo loolu ko ki nga xam ne moo di le président pour gën ko soññi ci responsabilité bu dis bi nga xamante ne askan bi dénk nañ ko. Mais Sénégal fii rek la ñuy gis un président bu nga xamante ne si booy xool da nga naan kii gàlloowul cër bi nga xamante ne ko siège bi ko jox ba mu toog ci fees ko. Parce que bu demee ba un président di toog, mu ni mu wax moroomam ni ko chaise bi bu ko lor ñemee xool ko teg sa bët, là aussi y a problème. Bu ñu demee ba gis koo nga xamante day toog di contester la légitimité du président wala la légalité du président, y a aussi un problème. Bu ñu toogee ba gis koo xamante ni si danaan réew mi amul autorité, réew bi dafa rafle kilifa, y a aussi un problème. Kon tey xalif bi li mu wax, man je pense que ni day delloo wax président Diomaye ci li nga xamante ni si moom la ko Sénégal teg, waaye te fàttali ko nag fi nga toog suñu borom moo la fi teg, kon da nga ko war a mat, da nga ko war a fees dellu. Man en grosso modo loolu rek laa mën a jàpp ci kàddu yi nga xamante ni si moom la xalifa président Diomaye, mais rien d'autre. Na fees ci bi nga xamante moom mu prendre ses responsabilités, jël li nga xamante ni si moo daal di nekk les bonnes décisions. Fexee fees dellu chaise président bi nga xamante ni si moom lañ ko teg, mais y a rien d'extraordinaire, c'est ça.
Ok, El Malick, xalif bu Thiénaba daal dina koy wax ne maanaam bu fekkee ñi nga xamante ne ñooy les personnalités en détention, na leen libéré, na ko régime bi libéré. Deuxième bi, Ousmane Sonko foofee ca diwaanu nga xamante ne mooy Kaolack, yëkk ne fa ay kàddu, suivre nga ko comme man. Naka nga jàngatee tamit ñoom seen sortie yi? Est-ce que les deux sorties yi nga xamante ne dañ jàpp ne c'était bref, mais bu Ousmane Sonko c'était plus politique, bu fekkee Diomaye ak El Malick on pouvait comprendre dañ fa jëlee ay kàddu, mais Sonko dafa yóbbu ay kàddu, naka nga ko jàngatee?
Kan la wax bu Sonko dafa politique? Lu tax nga ne bu Sonko dafa politique?
Di fekk maanaam muy dem di wax ni même FMI reconnaître na dette bi nga xamante ne, est-ce que c'était la place? Loolu lay laaj.
Ah, Sonko dafa dem ba ci xalif bi di ko wax loolu.
Ne ko FMI sax reconnaître na dette bi Macky Sall la def, est-ce que c'était sa place là-bas?
Non, mooy Sonko buy yàq Macky Sall, day yàq Macky Sall ba Macky Sall dem. Vraiment du ko bàyyi. Sonko moo wax loolu xalif bi dëggantaan.
Aci téye au courant.
Non, boobu moom rëcc na moom.
Moo ko wax ne ko organes yi yëpp reconnaître nañ ko, notamment le FMI, il a reconnu ça, moom moo ko wax.
Mais FMI n'a pas reconnu la dette.
Ba dégg yow da ngaa dégg fi mu wax ne dette dafa am.
Moo jaaxal ñëpp.
Moom moo war a dem ci boppam. Moom moo war a dem. Samba Laobé moo war a dem lijjanti preuve dette bi. Mais waru fee nekk naan Macky Sall, Macky Sall. Vraiment, Macky Sall wàllu woy na. Nañ ñu wàcce ak Macky Sall. Vraiment, Macky Sall, c'est du passé, il faut le conjuguer au passé, ñu passe à autre chose. Tey li mu waroon dem ci xaalis boobu mooy que ni lii mooy suñu ay projet, fii la ñu bëgg a àgg, lii ak lii la ñu bëgg a def ci diir bu gàtt. Peut-être loolu mën nañ ko d'accord. Mais toog naan Macky Sall FMI, FMI d'accord, alors que FMI d'accord. Sa xaalis bi mu waxal ba moo gën a xam ne FMI néewul dette am na. Moom ku muy nax? Waaw, nañu may jàmm waay.
Doy na waar de. Visite de courtoisie dans les maisons religieuses, mu fay wax affaire kii, doy na waar ah. Affaire FMI.
En visite de courtoisie ya nga waroon dem ziare, saaku ñaan, wax jafe-jafe askan bi, fan ngeen toll, fan ngeen tële, au moins sëñ bi mën leen indi ndimbal. Defoo ko, mais xanaa ngay dem di laaxal Macky Sall. Moom li muy wax sëñ bi, sëñ bi moo ko gën a xam ne xeetu réew mi. Sëñ bi koo kenn gënu ko informé fii ci dëkk bi. Xalif yi, ils sont très informés, kenn gënu leen a xam ci xew lu xew ci dëkk bi. Xam nañ ki yàq, xam nañ ki yàqul, xam nañ ki taal, xam nañ ki taalul, xam nañ ñi fi doon def ay njuuj njaaj, xam nañ ñu fi deful. Fii Sénégal la, ñun xam nañ lépp lu fi xew. Kon c'est pas la peine di dem di ci boole Macky Sall ak di ko jaxase, di ko mettre en mal ak ñeneen. Non, vraiment, vraiment, là c'est yëfu xale la quoi, yëfu xale la. Ah, kilifa day def yëfu kilifa, mais toujours boole, toujours boole ba kañ? Bu dee da ngaa tële kay, mais faut dire au Sénégalais mënatoo, mais nga bàyyi. Mais boole beeg wër beeg laaxan bi ba kañ? Les urgences sont ailleurs, il faut aller travailler. Loolu mooy dëgg. Ku leen waxul lu dul lii waxul, da leen di nax. Dégg naa mu naan nañu fii ak 3 ans, 3 ans ñu redresser réew mi. Kenn laaj de 3 ans, yow yaa ko waxoon de soxla woo temps de grâce. Yaa toog fi ne opposition amu fi. Mais góor ci waaju aussi nag, Ousmane Sonko, ah, monsieur le premier ministre, avec tout le respect, laaxan bi ak jébaane bi ak jaxase bi ak boole bi, mais dafa doy. Il faut aller travailler, c'est ça li moo tax Sénégal yi fal leen. Macky Sall dafa tële, Macky Sall dafa sàcc, mais erreur yooyu Macky Sall def, day ma bëgg ngeen ñëw récupérer ko, ngeen ñëw réparer ko ba mu jekk, au moins teg Sénégal yi ci bonne voie. Mais mun leen dem tout le temps, toujours jaab, toujours jébaane, xaw ma nu ñu koy waxee noonu.
Di jébaane.
Toujours jébaane, toujours xaste, toujours yàq ay gor, mais basta, assez.
Doy na waar de. Man de, parmi d'autant de personnes yu lire communiqué bi war a rapport bi, dama ne nan la demee? Est-ce que déggu ci luñ ci déggul, wala est-ce que mënuñu jàpp ne FMI liñ bind ak liñ ko wax du benn? Est-ce mën na ci xam luñ xamul aussi?
FMI li mu wax ñëpp ko dégg. Fi gis ñu fi dette cachée. Ñoom ñi nga xam ne ñoo fi wax seen ay dette cachée, ñoo wax ay falsification des chiffres. Ñoom nañu am le courage indi les documents. En plus tamit, pour plus de transparence, au nom du jub jubal jubbanti, ñoom nañu publier conclusion rapport Forvis Mazars bi ñuy wax ni def nañ ko ci mbirum Cour des comptes. Et dans tout ça, qu'en est-il de la crédibilité de la Cour des comptes? Xanaa Cour des comptes moom amul benn crédibilité ci réew mi. Moom moo njëkk a def li nga xamante ni si moo di rapport des finances publiques 2019 2024. Ñu génn ni Cour des comptes dafa révélé benn dette cachée de 7 milliards de dollars. Macky Sall moo ko nëbb. Mais Macky Sall, mais FMI institution bu sérieux bu doy ni moom, Banque mondiale institution bu sérieux bu doy ni moom, naka leen Macky Sall amalee bor ba pare di ko nëbb? Loolu yan na maanaam loolu xanaa man sama raq bi am 2 ans sax boo ko waxee mais du la gëm. Il faut tamit ñu il faut arrêter la manipulation et dire la vérité aux Sénégalais. Bu fekkente ne si da ngeen a mënut, gis nga li ñu nattal Macky Sall ci budget, moom la ñu leen nattal. Ñoom li ñu am ci ay privilèges, Macky Sall amu ko woon. Dégg nga ma jàmbar mooy la Amadou Ba, premier ministre bi mu fi nekk premier ministre, amul woon caisse noire, mais Ousmane Sonko dafa am caisse noire. Ñoom li ñu am ci ay privilèges, Macky Sall amu ko woon. Te pourtant li fi Macky Sall def, ñoom def ko fi, ñoom defuñu ko fi. Lan moo leen ko teree def? Mais bu ñu tëlee, il faut justement assumer vos responsabilités et dire que ñun kat da ngeen ñoo dénkoon, mënatuñu, seenum réew a ngi noonu. On organise des élections sérieuses, démocratiques, ñu xool ku ñu jox réew mi, ku suñu borom tànn yaa ko war a jiite, mais nga jiite ko. Lii mooy dëgg.
Ok, en récapitulant les trois visites en un mot, lan lañ ci mën a capter?
Li ma ci mën a jàpp mooy que ni ñoom waxtaan nañ ci mbirum budget, parce que Diomaye yaakaar am na lu mu wax ci waawoon, dégg na fa. El Malick sàkku na ay ñaan, waaye dégg na lañ ko wax. Naa moom bu gàcce doon raye moom.
Lan lañ ko wax?
Moom fa lay fa mu toog moom du gaaw a jug moom, parce que li xaf wax leer na. Yow xamoo li ñu leen wax.
Ah, dégg naa ci ñu ne nañ libérer les personnalités en détention.
Waaw.
Waaw, loolu de tukkee na fa moom ci waxtaan.
Waxtaan nañ leen bàyyi.
Buñ demee ba xalif toog, kilifa toog, ñu leen bàyyi leen ñu jàpp. Mais fan lañ toll ci réew mi?
Day na waar.
Fan lañu toll? Kon ñun réew bi ñuy wax réewu teraanga bi ñuy wax, réewu jàmm bi ñuy wax, réewu teralaak bi wax, fan la féete? Tey ñoom xalif sa waru woon a toog naa leen nañ bàyyi leen diw ak diw. Moment bii man jàppoon naa ne parce que bu kenn warta nekk ci kaso bi di taxawaalu, warta mën a nekk. Waxuma na koo xamante ni si yow li ñu lay jàppe sax yow kenn xamul, amagul ay preuve, tey la pare wax ci la fële, kenn xamul lii lan la vraiment.
Jërëjëf. Ñu toftal ci li nga xamante ne mooy rapport bi CENTIF nga xamante ne daal dina koy génne rapport.